Zikar la sëriñ bi wax ci Masalikul Jinaan ni: amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Mu ne saxal sikar mooy li gën a rëy ci lu ab murid di saxal. Qad qultu dalika bila israari wala ubaali bi zawil inkaar. Loolu nag bi ma koy wax nëbbuma ko te faalewu ma it ku may wet. Daal ni fa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Ku ma laaj it mën naa laa tontu, ndax njëkk wala tujaadilu ahlal kitaab boo ko demee da nga fi fekk suñu borom ni wala zikrullahi akbar. Kon lii ma wax ni akbaru foofu laa ko teg, dalil baa moom. Zikar nag dafa am ay teggiin yum laaj. Moom la sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan wa udda min aadaabi zikri daakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbila alqiblati daata rabbuhi aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayiba raihatin is laa taxlu majalisu dikri ida ma tajlu min almalaikati listimaa'i wa mumini aljinni ala al ijmaai. Mu wax ni bokk na ci teggeeni sikar nga toog ci béréb bu laab, jublu penku, ferenk laayu, mbaa nga sukk say tànk mel ni kuy julli, xeeñoo xet gu neex, ndax béréb bi nga toog di sikar kat du wéet mukk ci ay malaayka yuy déglu mbaa jinne yu gëm yu ñëw di ko déglu si, nga bañ leen lor ci xet gu naqari, nga bàyyi leen xel ci loolu. Loolu ba tey kon bokk na ci teggeeni zikar. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom suñ boroom daf ko digle ci alquran, wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Boroom xam-xam yi njiit, boroom xam-xam yi yu mag yëpp yi dañoo wax ni julli googu suñu boroom digle ci alquran dafa war, waajib la, doonte benn yoon la ci dundub nit ki sax waajib la, nit ki war naa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ndigal loolu yi. Bu ko defee nag julli Yàlla ci yonente bi mooy lan? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, dafa wax ni Yàlla ak i malaayka bi julli ci yonente bi. Loolu de borom xam dañuy wax ne as-salaatu min Allahi hiya arrahmatu almaqrunatu bittadimi wa tabjil. Bu jógee ci Yàlla mooy yërmande ju ànd ak màggal ko ak wormaal ko. Bu jógee ci malaayka istigfaar lay tekki. Yusalluuna ala nabi, ñoom malaayka yi maanaaha yastaghfiruuna lahu. Wa min al aadamiyyiina du'aa'un wa tadarruun. Ak ñaan, salaatu bu jógee ci doomu aadama ñaan lay tekki, ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay tekki. Kon loolu mooy asalaatu. Ngëneel li julli ci yonente bi bari lool, ndax yonente bi dafa digle ni saa bu ngeen déggee aji noddu na ngeen wax lu mel ni la muy wax te julli ci man, ndax ku julli ci man wenn yoon bi Yàlla dina julli ci yow fukki yoon. Te ngeen ñaanal ma al wasila. Wasila nag benn manzila la, ab martaba la boo xam ne ci aljanna kenn képp moo koy am ci jaamu Yàlla yi, te jàpp naa ne man lay doon ku ma koy ñaanal sama ramu dina ak ci yow. Ubay ibnu Kaab radiallahu anhu wax ne damaa wax yonente bi ne ko man di damaa bëri lu ma lay ñaanal, lu may julli ci yow, ñaata nga bëgg ma di ko ñaanal, ma di la ko julli, ma di ko ñaanal, ma di la ko ñaanal, ma di ko julli ci yow? Yonente bi ne ko lu la neex. Mu ne ko ndax mën naa kon samay ñaan ma xaaj ko ñeenti xaaj, jël rubu bi di la ko ñaanal? Mu ni ko lu la neex defal, waaye boo ko yokkee it moo gën. Nee na ma ne ko waaw, kon samay xaaj samay ñaan ci digg bi rek, jox la nisif bi, genn wàll bi jël genn wàll gi. Mu ni ma lu la soob, waaye boo ko yokkee it moo gën. Nee na ma ne kon dama koy xaaj ñetti xaaj boog, jox la ñaari solution yi, benn bi ma jël ko. Mu ni ko bu la neexee, waaye boo ko doolee it moo gën. Nee na ma ne kon sama ñaan yëpp dama la koy defal. Mu ne ko bu boobaa lépp lu la jaaxal Yàlla dina la ko fegal te dina la jégal say bàkkaar. Kon julli ci Yonent bi moo gën sax taxaw di ñaanal sa bopp. Moo tax loolu buñ xamee loolu nag danañ xam kon lii itte muy solo ci xasida gi am, ndax saa bu tuddee tur Yàlla moom sëriñ bi da ciy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu muy ñaan doo ko ñaan. Mu mel ni kon foofu yi Ubay ibn Kaab nekkoon rek, Yonent bi ni ko lu la neex, waaye boo ko dolee moo gën. Ba mujj ne ko sama ñaan yépp naa la ko jox. Foofu la sëriñ bi mujjoon tollu digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jël nañ ci benn hadis bu Ibn Mas'ud nett bi radiyallahu anhu, mu wax ni Yonent bi nee na ki gën a yay ci man yawmal qiyaama bi mooy ki ëpp ci man lu mu julli, lu ëpp lu mu julli ci man. Abu Hurayra radiyallahu anhu jël na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni képp ku julli ci man ci ab téere bi, malaayka yi duñ dañ di la jéggalul li feeg sama turam ci téere boobu. Ñu jëlee ci Amir ibn Rabia radiyallahu anhu mu wax dégg naa Yonent bi mu wax ni Képp ku julli ci man, malaaka yi dinañ julli ci moom lu toll ni lam julli ci man. Kon nag kum neex mën ngaa bari julli ci man, bu la neexee nga néewal, waaye loo def ci man rek malaaka yi dinañ ko def yow.